Sëriñ Saaliw Mbakke masula bay mukk di yar ay kollum, lum masa bay jox na ko Cheikh Bamba bu wér.
Ci ndigalu Sëriñ Baye Lay Sill moom Sëriñ Seex Saliou Mbacke, waa daayira Xelkom Beñe te Sëriñ Ismaïla Sène di jëwriñ ji ñooy fàttali mbokk jullit yi ak mbokku taalibe yépp beñe yi ñuy defar di ko yóbbul ndongo yi tarbiya yi nekk fële ci Xelkom. Bii yoon nag ñu jàpp ko le 13 mars, di ci soññ mbokku taalibe yi nekk ci diaspora bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñépp ràññee taxawaayu waa diaspora bi ci liggéeyu Xelkom Beñe bi, ndax ay jàmbaari fàkk tëdd lañu ci. Sëriñ Malick Ndiaye di jëwriñu Xelkom Beñe bu diaspora bi yépp, àndandoo ak waa diaspora bi di leen fàttali liggéeyu Xelkom Beñe bi, di leen ci soññ. Bi lay yoon nag ñu placé ko sous le haut patronage de Soxna Awa Ndiaye, jëwriñu Xelkom Beñe bi nekk fële ci Allemagne. Soxna Awa Ndiaye moomu la ñu tuddee liggéey bi bi yoon. Soxna Awa Ndiaye di jàmbaari fàkk tëdd ci liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacke, wante tamit di ka nga xam ne Sëriñ Saliou Mbacke rek la bëgg, doyloo ko, yaakaar ko, wóolu ko. Liggéey bi nag ñi ngi ciy soññ jëwriñ ñi nekk ci diaspora bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Ku ci mel ni Soxna Ndumbe Ndiaye, jëwriñu Xelkom Beñe nekk Allemagne, Soxna Ndey Sëy, jëwriñu Xelkom Beñe nekk Espagne, Sëriñ Gora Diop moom tamit nekk Espagne, Sëriñ Massamba Diop moom tamit nekk Barcelone Espagne, Sëriñ El Hadj Badiane di jëwriñu Xelkom Beñe nekk Maroc, di ci soññ Soxna Kumba Diop, jëwriñu Xelkom Beñe Espagne, Soxna Maam Jaara, jëwriñu Xelkom Beñe nekk Canada, Sëriñ Dame Dieng nekk Espagne, Soxna Alimatu moom tamit nekk jëwriñu Beñe nekk fële ci diaspora ba, Soxna Ndey Marème nekk Paris, Sëriñ Dame Dieng nekk Espagne, Sëriñ Maam Biram Ndour, taalibe Sëriñ Saliou Mbacke. Mbokk yi, liggéeyu Xelkom Beñe diaspora baa ngi noonu. Képp ka nga xamante ne bii nag bëgg nga cee dugal saw ñaq, nga nekk fii ci Sénégal, mën ngaa jokkoo ak Sëriñ Ismaïla Sène mii di jëwriñ ji, nga xam ne numéro mooy 77 815 44 79. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Wala nga jokkoo ak Sëriñ Malick Ndiaye, jëwriñu Xelkom Beñe nekk Paris, nga xam ne mooy jëwriñu diaspora bi yépp. Numéro am di 33 753 995 278. Fépp foo nekk ci diaspora bi mën ngaa jokkoo ak Serigne Malick Ndiaye. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, liggéeyu Xelkom Beñe baa ngi noonu. Le 13 mars la ñu koy amal, di ci soññ mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yépp yi nekk ci diaspora bi, di leen wax ne ñu gën a takkandaayu waat, gën a soobu waat ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacke bi nga xamante ne bii ñu ngi ko jëmale ci ndongoy tarbiya yi nekk fële ca Xelkom. Mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, ñi ngi ci woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn.
Na baayu Soxna Waalo way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Waxtaanu mujj wi mu def ci korite ba ñépp bég, ndekete nar na joote. Ndekete Seex Saaliw moom day tàggoo, tàggoo la wax, kenn xamul ndeto.